50 milliards yi nga xam ni premier ministre moom la waxoon ni nag jàppante na ci ak ministre des finances, ni ko nag da nga génne xaalis ndax looloo tax ñu teg la fi, ba mu ni woon nag dina génne 50 milliards tey jii la 16. Waaye xaalis boobu nag dafa am bor boo xamante ne nii moom la ñu dugal te loolu yegseegul, muy borob 140 milliards boo xamante ne nii adjudication la ko Sénégal def ci UEMOA titre. Bu xaalis boobu yegsee nag, ñoom ci lañ leen di jox seen 50 milliards. Loolee nag ñu ngi koy xaar fii ak altine. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne moom seeni kayit lépp yemb nañ ci opérateurs yi, dinañu mën a tàmbalee mos aslëf ci seen xaalis. Waaye 50 milliards yooyu doyul, même bu doon 75 milliards sax doyul. Loolu nag la Aliou Dia wax, moom moo jiitee Force paysanne. Moom dafa jàpp ni campagne bi nag ngir mu relancer wu dëgg-dëgg, 150 milliards mooy li nga xam ne mooy li ci war dëgg. Te loolu bu fekkee yéex na sax, dana tax nit ñi jaaxle ba dugg ci loo xam ne mën na leen indil ab xiif ci kaw gi rawatina. Moo nekkoon ganu émission Yoon Wi, ñu déglu ko ci ak Alaaj Njoogu Jën.
Baykat yi, maa ngi leen di masawu coono bu bari bari lañ am, gerte gi jarul. Ah, wax dëgg, premier ministre lim defi yëfu kilifa la, dem ba ña ko yor nga séq kook ñoom ñëpp, nga dajale leen waxtaanoo ba mu paree la wax ne danañ ji génne sax nag nu mu gën a gaawee fii ak le 16 50 milliards ba ci 75 milliards ak juróom. Waaw, am na solo de, waaye jàpp naa ne loolu jëndut gerte gi. Gerte gi niñ ko xoolee du estimé woon ko pour lépp dox, campagne bi dana nekk 137 milliards. Waaye ñun suñ calcul sax li muy jox faw nu am lu toll ci 150 milliards pour que lépp dox nañ ko bëgg.
Oui, kon donc il faut ñu doubler 75 milliards yi dem ba doubler ko pour lépp mën a jaar yoon.
Wër li mën a jaar yoon, faw 175 milliards yi sax bu ñëwee daanaka dañuy wutiwaat lu tolliwaat ni loolu. Loolu nag ma jàpp ne kon nguur gi nag continuer def ay pexeem te jar na ko. Xam nga lu tax? Mooy fii mu toll, ku mënta jaay sa gerte ku ne yaa ngay jaay sa dugub, yaa ngay jaay sa mboq. Boo demee ca vallée ba ña ngay jaay ceebu ñaax bi. Waaw, dugub jooju ñu waroon a dunde ak mboq mu ñu waroon a dunde, buñ ko jaayee ci njëg yu ñàkk solo ndax ñàkk am luñ jëndee jaayee seen gerte. Mais buñ ca àggee léegi loo dundee day të, ndax gerte kenn du ko dundee, dañ koy fajee ay soxla ak i aajo. Waaye li ñu waroon dundee nag muy dugub ji tey, li ñu waroon dundee muy mboq mi, buñ demee nag ba jaay ko fii nu toll parce que am na soxla yu munta xaar, dañuy jàpp kon ne mën nañoo am jafe-jafe fii ak 2 weer yu dund gu métti ci àll bi muy xiif.
Pour yow, xiif bu ñu deful ndànk mën na dugg ci àll bi ndax jafe-jafe.
Waaw. Buñ deful ndànk ci jaay gerte gi, jënd gerte gi, baykat yi faj ci seeni soxla. Soxla yooyu la ko waroon a faj di njëgu gerte gi, ñu dem jël nag dugub ji ñu doon dundee léegi jaay ko ci njëg yu bon te fajul dara, jaay mboq mi te jaayul dara, xiif rek lay indi ci réew mi. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ministre bi yor njàng mi, Moustapha Guirassy, tey jii nag la woote woon ndaje moo xamante ne nii ci la ñuy sos tàmbaliwaat tëggaat njàngum Sénégal ni ñu koy defee, muy refondation. Programme bu Pastef yan woon la nag bi muy nekk ci opposition bi, ni woon bu dikkee nag dana bëri lu ci jóg. Loolee lañu tàmbalee xalaat nan lañu koy defee. Cérémonie ba nag ca la waxee ak syndicat yi nga xamante ne nii fan yi ñi ngi gereew. Xamal na leen ni liy lijjanti seeni mbir bokk na ci décret boo xam ne signé nañ ko ba noppi. Waaye signé gi nag duñ signé rek bu lépp daal di sotti, dafa am aw yoon muy processus administratif boo xamante ne nii ca lay jaar. Ministère bu nekk mu jóge fa jàll ca ministère beneen ba cay laale ba keroog muy sotti. Waaye nee na fii ki fan sax dana am jombul leneen loo xamante ne nii dana ci dolliku. Ñu déglu Moustapha Guirassy ci micro Oumou Kalsoum li.
May dalal seen xel bu baax, G7 mi ngi ci rôle am te ay partenaires lañu. Gisee nañu démb rek wala bërki démb, xam naa lu ñu décrété woon la, wante ci fan yu néew di ngeen gis ni lii yëpp day sedd. Te li may faral di wax rek mooy day baax de temps en temps nga am ci say membre famille ñoo xam ne dañu ne yoon bi baaxul, yoon bële la. Kon dañ leen di déglu, déglu nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Li ñuy wax ci décisionnaire yi, dañu wax dëgg, ndaxte yàgg na des décennies loo xam ne sottiwul, mais alhamdulilah rabbil alamin sotti na bii yoon. Ndaxte loo xam ne depuis 20 ans réglé wuñu ko wala yàgg na, régime bii ñëw guléet ñu jël décret bi. Léegi nag li ñu yàkkamti di teg pression moom mooy ni na ñu mën a finaliser yenn actes yi, wante yenn actes yooyu nag day jël benn temps tuuti, mooy parce que question administration la. Wante ci fan yu néew dinañu jot lépp. Mais le plus important encore une fois mooy décret bi génn boo xam ni système bi yàgg na ko xaar te régime bi moom ak autorités yi saafara nañ ko. Yi ci des tamit.
Yu bëri yu ñuy wax loo xam ne mën ko dégg te en partenariat dinañ ci taxaw di ci liggéeyandoo. Ñoom ñëpp, ils étaient dans la salle tout à l'heure di accompagner donc mouvement bi. On est dans la bonne dynamique, mais di rafetlu compagnonnage bi et di leen wax ni na ñëpp seen xel dal, lépp mi ngi jaar yoon te lépp na jaar yoon, incha Allah.
Mbaba Guirassy ci micro Umu Kalsum li moom moomu fa demoon la ñuy desal ba léegi, ndax moo nuy nett li xew-xew ba na mu demee. Chantier bu mag boo xamante ne nii moom la ñu sumb tey jii nag, ñu teg commission yi ba noppi, ubbi benn plateforme boo xamante ne nii képp koo xamante ne nii mënoo yàgg ca ndaje ma tey, yaakaar nga ni am nga xalaat boo xamante ne nii buñ ko defee ci soppim njàng mi dina ci baax, ubbil nañ la ko itam, ñu teewlu ko ci.
État bu Sénégal taxaw na ngir rek defaraat wala itamit tabaxaat école yi, fexe mu am ab gis-gis yu yees, mu nekk ab coppite goo xamante ni dafay rek tegu ci jub, jaarale ko rek ci xarale yu yees yi ak rek déglu gu mat sëkk. Loolee la kii di Moustapha Guirassy, nekk jëwriñ bi yor wàllum éducation, xamle.
Am solo trop ñu comprendre ni sunu république fondement yi, ñu comprendre ni sunu nation fondement yi, ñu comprendre ni transformation fondement yi ak ëllëgu réew mi fondement yi ci doomu aadama lay jaar. Ci fi mu gënee nag moo ci biir école, nga jox ko lépp li ci école ak daara.
Acte 1 cérémonie bi nag nekkoon na ab occasion ngir rek ñu dalal inspecteurs généraux yu éducation nationale yi, wante itamit ñu taxawal ab comité scientifique indépendant te ñu ràññee leen ci monde académique bi.
Xool nañu ci gën a xarañ ci mbir bi, ci expérience am ak xam-xamam, indi ko ci. Képp kuñ ko wax nag, dafa nekk généralement un honneur pour ñoom.
Comité bi nag, li ko tax a jóg mooy taxaw bu baax a baax ci rek defaraat école Sénégal bi, tey tamit fexe ba ñu amal ab yoonal ci lu jëm ci coppite njàng mi. Professeur Abdullah Cissé mooy ki ñu tabb président bi.
Le rôle du comité scientifique à cet égard est clairement délimité. Il n'a pas vocation à décider, ni à se substituer à l'autorité politique ou aux instances techniques. Sa mission, très bien comprise par ses membres, est d'éclairer, d'analyser, de questionner et, lorsque c'est nécessaire, de mettre en tension constructive afin que les choix curriculaires soient fondés, cohérents et assumés.
Acte 3 bu cérémonie lancement refondation curriculaire bu école sénégalaise bi nekk na ab prox ndol ngir rek ñu fësal ci jumtukaay boo xamante ni ñu ngi ko duppee La Voix de l'école. Mu nekk ab jumtukaay boo xamante ni dafa fas yéene rek relever défi yi.
Mu nekkoon Umu Kalsum li ca ndaje ma tey ji. Kon nag nga xamante ne nii ci la ñuy xalaatee nu ñu sosewaat système éducatif bu bees. 10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waa kër Farba Ngom yi tey jii nag janoon na noog taskatu xibaar yi nag doon leeral gannaaw bi Yacine Fall, ministre de la Justice, génnee nag tegi tuuma ci kawam, téléphone bu mu yoroon ak ñamu ca doon waxal ak la mu ca doon seetaan. La mu ca doon seetaan nag, nee nañu mën na koo génne bu fekkee lu wér la, ndax loolu defu ko moom muy Farba Ngom. Te itam musta woote appel boo xamante ne nii dafa jëm Maroc. Daal dinañuy wax ni itam ba tey jii nag la waalo gën a ay ci wérgu yaramam, ndax munta des ci kaso bi. Ñu teewlu ci Abdourahmane Diallo.
Amul benn ci ay téléphone Farba Ngom yi nga xam ne jot nañ koo gis bi am film porno, bi ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Ndiaye.
Farba Ngom bi ñu ne day fekk téléphone am, ñu ne dafa am vidéo porno, film boobu nee na nañ ko publier, Sénégalais yëpp teg seen bët.
Moom mi nga xam ne dafa bokk cellule communication Farba Ngom di woo jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum yoon bi wax li ni mel na xool feneen bu doon mbirum pornographie rek la bëgg.
Film porno moom bayu na ci réew mi, waaye porno bu mën a taal dëkk, ah, ñu de déggoon nañ fi ñu ne am na ay film porno Sweet Beauté, nañu laaj ba xam du vidéo Sweet Beauté moo mën a taal dëkk. Léegi Yacine Fall, ban film porno la mën a wax boo xam ne bu génnee taal dëkk bi? Ndax gis nañ ne bu mën a taal dëkk bi, ndax coowal Sweet Beauté taaloon na dëkk bi ba 246 milliards yàqu ci, waaye taaloon na dëkk bi ba 89 personnes dee ci.
Ñooñu Farba Ngom yi di yokk di xamle ni meeru Agnam bi mësul woo kenn ku dëkkee Maroc.
Farba Ngom nee na amul appel téléphone bu jógee Maroc. Bu fekkee dafa wax ne Farba Ngom dafa am appel en étranger, Farba Ngom ñaari doomam ñooy jàngee bitim réew, ñaari doomam ñooy kese lay jokkool ci appel en l'étranger.
Ñu jàpp ni wérgu yaram Farba Ngom mayu ko muy tëdd kaso.
Nekkul Farba moo choisir, xamul sax kan mooy professeur Alassane Mbaye. Professeur Alassane Mbaye ñëw saytu wér gi yaramam ne Farba Ngom mii mënta nekk ci milieu carcéral Parce que su nekkee ci biir mën naa tëdd di nelaw, mais su fa jaaree mën na faa continuer faat. Ñoom ñu joxewaat nañ def contre expertise ñetti feebar yi nga xam ne professeur Alassane Mbaye joxe na, ñu indi ñetti médecins yoo xam ne ay spécialistes lañ ci feebar yooyu, dëggalaat loolu ne Farba Ngom wóorut a nekk ci milieu carcéral.
Cellule communication Farba Ngom di xamle ni ñu yor wàllum yoon dañu salfaañe ak yelleefu Farba Ngom ci jamono yi nga xam ni ñu ngi ko doon woolu ci lu jëm ci mbirum téléphone yi. Ñoom sax dàqu ñoo porter plainte.
Mu nekkoon Abdourahmane Diallo ci nettali seen conférence de presse boobu. Maa ngi leen ko doon junju, ay soppite am na ci wàllu circulation bi. Boo ñëwee ba Médina, diggante Abbas Ndaw ba rue 11, léegi nag aw teggi lay doon, kenn dootu fa mën a jaar ndax tàmbali nañoo gas liggéey boo xam ne des ko yàkkamti ngir mën ko jébbale balaa JOJ yi di dëgmal, muy Jeux olympiques de la jeunesse de Dakar 2026. Loolee tax nag am ci ñu bëri ñoo xamante ne ni faaw ñu warangiku as lëf ak gone yi nga xamante ne ni oto yi day dugg léegi ci biir koñ yi. Reportage Gabriel Coly.
18h fii ci Médina, ñu ngi ci rue 9 angle 6. Dem ak dikk bi daal dina métti lool gannaaw ay liggéey yu ñu amal jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse bi Dakar di dalal atum 2026. Mamadou Ngom nekk taximan, mu ngi soog a wàccee ab client, mu gis ne tali bi xat na lool, surtout ci heure bi nga xamante ni ñëpp ngi dem ñibbi seeni kër.
Rue 6 bi moom circulation bi neexul, metti la def, metti na trop. Des fois day tàmbalee Gueule Tapée ba presque Malick Sy, oto yëpp dañuy taxaw, doo am foo jaar. Vraiment metti na. Bu fekkoon dañoo mën a bàyyi benn voie bi sax, baare benn voie bi, oto yi di jaar ci benn voie bi ba ñu pare jëlaat beneen voie bi sax mooy tane quoi. Mais comme ça nii ñu baare ñaari voie yëpp moom dina miti trop ci gars yi, surtout taximaan yi dina miti ci ñoom trop.
Déthié Faye nag loolu la jàpp itam, nekk dawalkatu moto, mu seetlu ni ñi di piéton yi ak ñoom benn yoon bi la ñu jàll, te loolu mën naa indi lorange.
Tali bi dafa xat parce que piéton yi fi ñu war a jaar duñ fa jaar, dañuy jaar fi nga xam ne fa la moto yi di bëgg a jaar. Boobaa day compliqué ci ñun ñi nga xam ne dañuy dawal deux roues yi quoi. Moo tax ak nu mu mën a demee rek, maanaam xam nga situation mën nañu ko mënoon nañ koo changé noo xam ne nii mu nekk di quoi.
Pape Faye ci rue 6 bi la dëkk, di ñaan rek nguur bi mu gën a jël ay matuwaay ci kaaraange nit ñi, li ci mel ni xale yi suñu wàcc école.
Waroon nañu gën a veiller ci ñu aar nit ñi, parce que gis nañu ne pour nga jéggi, même mag sax jéggi rue 6 tey dafa jafe. Kon nag man dama xalaat ne autorités yi waroon nañu tànn ay nit, gën a renforcer sécurité bi, lu teg leen ci mbedd mi ci rue 6 ak yoon yi nga xam ne yëpp dañ koy emprunter pour ñu protéger population yi jàll, faciliter leen jàll bi, et puis yombal aussi jàllu xale yi nga xam ne ils sont obligés d'aller à l'école.
Jamono ji nag avenue Blaise Diagne jàpp tronçon rond-point hôpital Abass Ndao dem ba rue 11 bu Médina tëj nañu ko. Lu ko waral moo di ay liggéey yu ñu amal jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse yi. Loolu tax ba ñi di oto yi ak moto yi daal di jël beneen yoon, jur yeneen jafe-jafe ci askan wi.
Mu nekkoon reportage yu Gabriel Coly. Ñu dem ba diwaanu Njaareem, boisson boo xamante ne nii nag nañu ko fajale te kenn waru koo naan, moo tax nag service d'hygiène daal di koy jàpp. Capitaine Ismaïla Ndiaye ni nag mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy way jëfandiku yi ñu moytu bu baax a baax tey seetlu, te buñ gisee loo xamante ne ni jàpp nañ ni jaaduwul, ñu waxtaan ci ak ñoom waa service d'hygiène. Ñu déglu kon capitaine Ismaïla Ndiaye ci micro Babacar Diouf.
Dépôt bi am na solo, am na beneen bu nekk sax waa à côté nga xam ne quantité bi bëri na, te bu lu ñu gis ci xool bi, on a remarqué que c'est depuis 2021. Donc dañuy xalaat nag fan la nit ñi mën a denc loolu jusqu'à ce ba date bi vraiment di ko écouler ci population bi. Enquête bi moom déjà commencé nañu parce que y avait déjà des agents sur le terrain. D'ailleurs dama leen rappeler sax pour ñu ñëw pour qu'on gère cette, ñu gérer lii, parce que mënuñu ko fi bàyyi fii ba ñu fi jógee. Donc dañuy def destruction complète pour ñu mën fi jógee. Maintenant dinañu continuer enquête bi avec même l'appui de nos autres collègues de police pour que vraiment situation bi ñu koy, parce que lii délit la, li ku ko def moom da nga rey ay nit, parce que vraiment nga sànni lu mel ni ci àll bi, ay xale di ko utiliser, te ñun ñëpp xam nañu léegi les boissons gazeuses dafa am maanaam day feebar yoo xam ni soda yi moo koy joxe. Ku nekk loolu xam nañ ko. L'enquête a wan nañu carrément ni c'est des boissons dangereuses, rawatina nag ki nga xam ni dépassé na heure bi ñu ko war a naanee. Donc loolu daal mooy jafe-jafe bi, mais nag dinañ ci continuer incha Allah. Ñi nga xam ni donc dans toute la région dinañ joxe instruction entre suñu agents yi ñu dem fu mu gën a soree pour mën a jàpp vraiment saay-saay yooyu nu mu leen mën a tuddee.
Lay doon.
Voilà, message bi daal mooy population bi gën a farlu te xam ni service d'hygiène aussi daf fi nekk pour population bi, te nit ñi di am habitude bu ñu gisee lu leen jaaxal ci wàllu woowu ñu koy yëgal service d'hygiène.
Ka nekkoon directeur régional de la santé ca Kaffrine, moom dafa faatu. Turquie nag la faatoo, jàngoro ju ko tëraloon lu yàgg nag, waaye ñi mu doon liggéeyandool nag rafetlu nañu nag ku rafetoon xol te nangu woon a sonn ci liggéey bi te laa biir. Moom nag ñu di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Dañ ciy déglu témoignage chef bureau régional éducation formation pour la santé ca direction régionale de la santé, Sané Ndiaye, ci micro Ndeye Awa Bey.
Professionnel la ci liggéeyam, mais aussi nit la boo xam ne dafa mën a uuf njaboot. Képp foo xam ne ma nga fa, buggul kenn mer. Docteur Mbaye Thiam, bi mu ñëwee fii Kaffrine ba li Yàlla dogal tey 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 tey, docteur Mbaye Thiam, man mi nga xam ne may collaborateur la, ci ñi ko gën a jege ci laa bokk. Musuma gis docteur Mbaye Thiam fu mu mere ci àdduna, musuma ko gis. Docteur Mbaye Thiam, ku ko gis ay bëñam ngay njëkk gis. Fu tàng, docteur Mbaye Thiam indi glace sotti. Fu metti, docteur Mbaye Thiam indi alalam, du ko boole kenn, daram du ko boole kenn. Te Kaffrine ci liggéey, fu ñu ne résultat Kaffrine su jëlul PM mu ngi ci ñaari. Te loolu yëpp ci leadership am la. Mais nit ku baax, nit ku jullite, nit ku baax, ku jullite, ku humble, koo xam ne doo xam ne sax moom la. Su toogee fi nga toog fi, soo ma fekkee man ak moom, di nga ne man may directeur bi. Ku effacé wu, ku bëgg doomi aadama, ku bëgg njabootam, moo dem tey. Vraiment ñu ngi koy jaal ñëpp. Ñu xam ne nag ki dem tey, maanaam pilier la ci système bi, maanaam am na lu mu doon ci fi muy liggéey, mais aussi maanaam nit la boo xam ne macha Allah, ah, du ku mu neex nga mel ni Mbay, du ku mu neex nga mel ni Mbay Thiam, déedéet. Dem na nag, ñu ngi ñaan Yàlla suuf sedd ci kawam, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu xare ko àjjana, ñu ngi ñaan Yàlla tamit mu teg loxoom ci njabootam bi mu fi bàyyi, ci barke Seydina Mohamed.
Omar, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay ma ko ma di nuyu ñëpp.
Ñu ngi koy tàmbaleeg tirage au sort kanub jigéen ñi, Sénégal Maroc bokkaat bi yoon war a dajawaat, waaye match de poule lay doon.
Bile compétition nag 17 mars ba 3 avril la war a amee. Moom la ñu jub nag Sénégal, comme ni nga ko waxee, mu bokk poule ak Maroc mi dalal bile compétition, bokk poule itam ak Algérie ak Kenya. Mu nekk ay adversaire, rawatina Maroc ak Algérie yi nga xamante ni gaynde jigéenu Sénégal yi xam nañ ko bu baax a baax. Soda Thiam.
Di adversaire bu ñu miin loolu, waaye itam beneen adversaire di Algérie, bu ñu sukkandikoo ci Wolimata Ndiaye mi nga xamante ni teewee woon na tirage au sort boobule ca Rabat.
Kenya rek mooy lu bees. Algérie joué na ñoom avant ñu doon ñëw CAN bi passé, jëlee si victoire 3, donc ça veut dire que dañuy continuer si dynamique boobu. Maroc aussi joué nañ CAN bi passé, ñu pertoon 1-0 contre ñoom, match bu métti, mais comme CAN bi di ñëw moom dañuy def tout pour jëlee si victoire bu leer nañ.
Édition gi le nag, CAN bi dafay daal di jóge ci 12 équipe jëm ci 16 équipe. Loolu nag nar a firndeel ni niveau bi dina gën a kawe, waaye Walimata Ndiaye moom biral ni moom ak i naataangoom xam nañ li leen fa nar a xaar.
Ñëw nañ fi deux fois défilé, donc ça veut dire que xam nañ CAN bi lu muy laaj ci liggéey bu bari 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 bari. Liggéey du doy, loo liggéey rek après war nga si yokkaat, parce que xam nañu CAN moom du championnat, métti na trop. Dina gën a élevé parce que même équipe yi soog a qualifié tamit, buñ ñëwee ñoom ñooy gën a sax indi difficulté def seen empreinte.
Kay tàggat gaynde yu Sénégal yi di Mame Moussa Cissé moom di dellu siwaat te nañu nar a amale seen wàccaay.
Def benn regroupement ak joueurs yi nga xam ni ñoom ñoo nekk foofu. Si loolu aussi proposé na yenn joueurs yoo xam ni waroon naa leen dem seeti en Europe, ñu mun leen a gis pour xool nan nañuy étoffé suñu groupe. Beneen bi moom mooy xale yi bu ñu ñëwee ñu def ay match amicaux. Ñu ngi si waxtaan nii actuellement ak coach yi fi nekk pour am ay équipe yu mag yoo xam ni dinañ leen mën rencontrer, yu xaw a méngoog suñu adversaires yi, pour mën a dugg si compétition bi de la meilleure des manières.
Bii nag moo nekk ñetteel bi yoon ñu tegaloo Maroc di organiser CAN féminine. Ñu jàpp ko 17 ci weeru mars jëm 3 fan ci weeru avril. Ñu nar ko joué nag ci ñeenti stade, mu di stade Moulay El Hassan, stade Al Madina, stade Fès ak stade Larbi Zaouli. Mu newoon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Ni muy waxee tur yi moom vraiment.
Ak radio. Ñu wéy ak Sénégal, Sadio Mané mi nga xamante ne ni nag moom fi mu ne nii nag day sippi, moom mi nga xam ne nag kon démb la koo xamle ni final bi mooy finalam bu mujj ci Coupe d'Afrique.
Bile annonce bi nga xamante ni star sénégalaise bi def na ko nag daal dina bett ñu bëri. Moom nag Sadio Mané nee na, comme ni nga ko waxee léegi, bu ñu footballé final suñu diggante ak Maroc dimanche, ci lay daal di nekk dernier match kanam. Bi ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon international sénégalais di Cheikh Sidi Ba, daal dina xam ne Sadio Mané bu jógee ci équipe bi du nekkati beneen équipe Sénégal, maanaam Dina am lu bëri li nga xamante ni dina nekk luy gàllankooral équipe bi. Waaye nag moom directeur sportif bu Jaraaf nee na Sadio Mané, Makumba, mun na am yaramam moo attanatul, moo tax mu jël bi lay décision. Cheikh Sidi Ba lañ ciy déglu.
Mbetteel la woon parce que xaaruñu ko woon tey jii nii ci veillu finale de CAN bi. Donc tey jii nii Sadio, décision bi ñu jël nii dafa déglu yaramam, parce que yaramam moo koy wax lan nga war a def, kañ nga war a arrêté, kañ nga war a arrêté. Et donc je pense que tey moom dafa déglu yaramam, peut-être mu sentir ay prémices yoo xam dañ koy wax ni que il est presque temps d'arrêter. Et je pense que peut-être loolu moo tax mu jël décision bi. Ñu ñaan Yàlla mu nekk génn bu rafet moo xam ne dimanche Sénégal mën a gagné Coupe d'Afrique bi, mu xam ne day nekk génn bu rafet, mu mën a dem avec xel bu dal.
Gis nañu itam am na ay ndaw yi nga xamante ni tey ñu ngi tudd seen tur. Kan nga xalaat ne tey mun na uutu Sadio Mané, même bu fekkente ne uutu Sadio Mané yombul?
Je pense que bëri nañu, mais tey lu mën ci wax mooy benn Sadio moo mën a am, mooy Sadio bu nekk ni actuellement équipe nationale, parce que tey jii nii benn Sadio moo mën a am, benn Iliman Ndiaye moo mën a am, benn Ibrahima Mbaye moo mën a am. Je pense que kenn ku nekk soo ñëwee danay def li ngay def, écrire sa histoire, dem si yoon. Mais je pense que ñoom ñëpp ñu ngi cité ñi, Ibrahima Mbaye, Iliman, Ismaïla, mun a gën a jël plus de responsabilité su Sadio demee. Je pense que ñoom ñëpp ñu nañu bind une page de l'histoire du football sénégalais. Et tey jii nii, pourquoi pas aussi pratiquement parmi les joueurs sénégalais qui sont un peu partout en Europe, mën nañ ci gis kenn koo xam ne mën na jékki-jékki la ñëw def porter équipe nationale bi vers le sommet. Je pense que tey jii nii ñëpp xam nañ que Sénégal regorge de joueurs de talent un peu partout dans le monde et que tey je pense que am na ñenn ñoo xam ne que mën nañu ñëw def jaloore yu rëy ci biir équipe nationale bi.
Ayca, gannaaw comportement boo xamante ne ni rafetut, Eto'o waa CAF teg nañ koy daan.
Li nu mel nag moo ngi am ginnaaw Cameroun ak Maroc ci huitième de finale yi. Eto'o nag ci bi mu match bi jeexee dafa yëkkati ay kaddu yi nga xamante ni dafa waroog règle yi nga xamante ni CAF daal dina ko tëral, tax nag ñu teg ko daan, mu war a toog nag ñeenti match yi nga xamante ni du ko fekkee ak alamaan ci lu toll ci 20 000 dollars, Makumba Bey.
Hossam Hassan moom dafa mere moom itam waa CAF gannaaw bi ñu toogee.
Waaw, moom kay démb bi ñu dooree Égypte te Sénégal def ko 1 bal ci dara, moom coach bu Égypte di Hossam Hassan dafa daal di mer ba futu, amul lu mu waxul. Nee na équipe yi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci Coupe d'Afrique bi, bëgguñu woon Égypte dem ca final ba gagné, parce que xam nañ ne bu ñu amaana bu ñu qualifié ci final bi dañ koy gagné. Tax nag mu jàpp ni ñu mel ab jalousie rek moo leen jàpp. Tey nee na Égypte moom moo gën ci réew yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ci Afrique ak réew yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kon monde arabe bi, Makumba Bey.
Ci wàllu football wala gën ci lan?
Fa football. Football.
Bu ñu fi gënoon danañ am benn tir cadré 94e minute.
Te Salah amul sax tir cadré.
Waaye nañu may waay.
Mbiri Softcare, mission d'information parlementaire tàmbali na ab liggéeyam. Lii moo nekk ci xët u njëkk igfm.sn, site bu Groupe Futurs Médias bi yokku ci ne coowul Softcare li nga xam ni ba tey seddagul. Tey ci alxames ci député Khady Sarr mi nga xam ni moo jiite mission d'information parlementaire bi jëm ci produit yan doon jaay ci Softcare daal dina ciy jibal beneen xibaar. Nee na lu jëm ci audition yi ci moomule mbir ngir mu leer daal nañ koy tàmbali démb ci àllarba ci. Sénégal ak Émirats arabes unis, li ñu bëgg ci wàllu ndox ba àdduna bépp daal di koy xam, njiitu réew mi fesal na ko ci page Facebook. Tukki nemmeeku bi président Diomaye Faye doon amal foofule tax na mu daal di fay wax lu baree bari lu nu xaatim déggoo ak yooyu le kilifa. Diomaye Faye daal di ne ca Abu Dhabi bari na lool loo xam ni waxtaane nan ko fa te mu yitteel réewum Sénégal. Xibaar bi sax moo ko fesal ci Facebook am. Collectif bi ëmb étudiant master 1 yu université Cheikh Anta Diop bu Dakar daal dinay tàmbaliwaat seenub xeex. Ñoom ñi lee soobuwaat ci grève boomul àpp ne li ñu bëgg moo di li ñu warloo ak ñoom ñu daal leen koy jox, te bile yoon nag duñu ci dellu gannaaw, te itam amul benn waxtaan buñ ci amal. Bi xibaar ñun ñi ngi ko jàngee ci Sene News. Seneweb moom ne brigade recherche bu Kër Massar daal dinay jeexal bande defkatu ñaawteef yi nga xam ni ñoo doon yëngu ci càccum jur te doon buur ak a bommi ca département bu Tëngéej. Ay weer a ngi nii ñett ñoo xam ni daanaka lépp lu fay ko jur ten sàcc ko fa, seenu tur mësu caa génn. Site d'information bi ne takk der yi daal dina ni gàntal seeni pexe ba teg leen loxo. JOJ 2026, préfet bu Dakar fésal na ab bataaxal boo xam ne daanaka mi ngi ni fàng Fépp ci biir xaralu yees yi nu gonto tey, autorité préfectorale bi di ci xibaar ñi nga xam ne ñoo nekk ci boulevard Gueule Tapée bi ñu daal di fay jóge fii ak dimanche, lu ko mooy dinañ leen fa jëlee. Ci bataaxal bi itam ñu daal di fay jànge ne mi ngi yitteel ñi nekkee li ko dale rond-point hôpital Abass Ndao ba utali place de la Nation. Préfet bi ne képp ku fay jaaykat wala nga nekk ca pegg ya, na nga fa jóge, na nga fa jóge, lu ko mooy dinañ la fa jëlee. Biti réew, France 24 ne Ouganda, élection présidentielle yañ fa doon amal daal dinay jeex, waaye nag bari lool jafe-jafe ci wàllu technique. Résultat yi fii ak 2 fan lañu koy xaar. Tàggat yaram ngir daaneel ak di sport mi ni xibaar ne Parc des Princes moo nar a dem ca Rabat. CAN 2025 bay xewee ca Maroc, Achraf Hakimi mi capitaine bu Maroc ak Ibrahima Mbaye, phénomène bu équipe nationale bu Sénégal bi, ñoom ñaar ñëpp ca Paris Saint-Germain la ñuy football. Lii naka tax ba mu nar a nekk laale bu tàng jër boo xam ni ki leen di tàggat ca Paris daal dinay xamle ne faw am ku ci delsee ko naqar. IGFM ne Sénégal sax dina jóge suba ci ajuma ji ca Tanger gi nga xam ni foofee la nekkoon bi Coupe d'Afrique bi commencé ak léegi ngir utali Rabat bi muy footballé final bi niki dimanche. Fii mbokk yi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.